Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan suñu Borom defal ñu mucc ak jëriñu àdduna ak àllaaxira. Kaamil boobu ñu leen dugalal te soxna soosu tiim ko mooy ki ko defar, muy kaamil boo xam ne nag mooy kaamil bi gën a yéeme ci àdduna te gën a yàgg diir buñ ko defar, ndax kaamil la boo xam ne bindee su ko xalima, bindee su ko daa, waaye dañ koo ñaw. Boroom daf ko broderie, mooy daf ko ñaw, ràbb ko araf yeeg maska yi bam àgg. Bokk na ci lim jaayante moom soxna soosu dëkk Pakistan, dane woon du bind wenn araf ci kaamil bi lu may ne dafa ànd ak jàpp, maanaam du ñëw benn araf lu dul dafa ànd ak njàpp. Waaye it du ko defar lu may guddi la koy defar, ci xaaj bu mujj bi, xaaj bi gën a dal ci guddi gi. Mi ngi ko tàmbali woon ñaw 1987, nekk ci ba 2018 bi la àgg, mu jébbale ko Madinatul Munawwara, yóbbu ko ci mutxaf, muy bibliothèque bi nga xam ne moo ne ci biir jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu fa def téere yu raar yi, fa lañ ko dugal. Nga xam ne kon ñaw gim doon ñaw kaamil bi diire na 35 at mu door a àgg. Nga xam ne moom soxna si di Nasim Ixtar moo njëkk a def loolu ci àdduna. Fa jasaaha Allahu xayran, yal na ko Yàlla fay aw yiw ci yittewoo gum yittewoo Alquran ak bëgg mu ràññeeku, ndax lii kat moo ko njëkk a def ci àdduna, te yaakaar naa ñaareel ko du yomb. Yàlla na nu sun boroom defal barkeb Alquranul Karim.